Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Sekhawgui TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte ak kontaante ci dalal gi jotaay bi nga xam ne ni dañ koy amal tey, muy plateau spécial bu jëm ci campagne bi. Ñu war a waxtaanee suñu journaliste bu mag bi nga xam ne mu ngi ci terrain bi. Ñu war a waxtaanee candidat yi nga xam ne ñu ngi ci biir terrain bi di campagne, di def di campagne. Ñu bëgg a xam campagne bi nan nañ koy dundee en tant que ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi, di xam li xew ci terrain bi. Ñi nga xam ne nii liste yi nga xam ne dañoo bëgg conseil département bi, nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi ñëpp ngi ci biir terrain bi. Duñ guddal, dañuy jox suñu ki ñuy dalal, muy suñ Mbaye Ndiaye Golb, nga xam ne moom mu ngi ci terrain bi. Bu ko defee ñu jox ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci jan jàngat la am ci campagne bi. Sëñ Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Diagne, di jaajëfal mboolem internet yi nga xam ne ñoo ngi suivre Sekhawgui TV saa su nekk suñu ay programme, di leen jaajëfal bu baax a baax ci jàpp gi itam ak bàyyi xel gi saa su nekk rek safoo gi ñu safoo. Loolu itam waral na saa su nekk ñuy góorgóorlu ngir rek di leen andil ay programme yoo xam ne dina leen amal njëriñ. Gannaaw bañ la jaajëfalee itam ak jaajëfal mboolem équipe Sekhawgui TV ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam si ne ñoo ngi koy amal.
Sëñ Mbaye Ndiaye, gis nañ ne depuis ba campagne bi tàmbalee ba léegi yow yaa ngi ci terrain bi. Gis nañ itam yaa ngi topp candidat yi di xool ni ñuy campagne ak yooyu. Ban jàngat nga am ci campagne ren bi? Ak itam dama ci dolliwaat tam digal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na ko ci dëkk bi, ndax ñoom ñooy campagne ñu ngi koy respecté wala déet, wala noo gisee campagne bi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bi, ndax campagne bi moom fi mu toll gars yi yëpp ñoo ngi ci, ku ci mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ku ci mel ni Makhtar Diop, Serigne Fallou Mbacké ak yeneen gars yëpp nga xam ne fi mu toll nii ñoo ngi ci campagne yi. Bari na nag campagne yoo xam ne dem nañ ca, ànd nañu ak ñoom ay jours, dem nañ, gis nañ si ñoom seen programme. Waaye itam gis nañ convoi yi nga xam si ni ñoo ngi koy def. Ci wàllum sartu dëkk bi nag, bari na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy respecté saa su nekk, ndax lépp lu jëm ci wàllu musique dañ koy moytu bu baax a baax. Donte na nag léeg-léeg ñuy dawal animé ay son yoo xam ni léeg-léeg mu am ay tëgg, ay genre yu mel noonu, mais nag kuy jàngale doon wala ñiy sikkar wala genre yu mel noonu. Mais wàllu musique moom, wax dëgg Yàlla, convoi yi ma ci jot, yi nga xam jot na maa ànd ak ñoom yëpp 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 ci campagne yi, ñoo ngi ko doon moytu bu baax a baax a baax. Quant à campagne yi nag ak ñi nga xam si ni leader yi, kenn ku nekk ñoo ngi classante ci terrain bi, kii di wax lii, kii di wax lii. Waaye xam nga ay nit moom buñ bokkee luñ bëgg, day li ñuy faral di wax naan maanaam ku sa wujj di sëlam doo set. Waaw, moo tax léeg-léeg nag xeer yi jóg, léeg-léeg ñu sànnante xeer, ay trac, kii wax lii, kii wax lii, nangam nangam. Ci ay campagne yu baree bari, léeg-léeg sax nga gis ñu daje ci yenn milieux yi, convoi yi daje, voilà, ñiy tooñ, genre yu mel noonu. Mais wax dëgg Yàlla ñoo ngi respecté li nga xam ne Sëriñ Muntaxa wax na ko ci dëkk bi. Donte na kenn ku ne ci ñoom dafa am loo bëgg te yaa ngi ci am yaakaar. Kenn ku ne ci ñoom. Waaye daal gis nañ mbooloo yi, gars yi mbooloo yaa ngi leen di dar, ndax li tax mbooloo yi neexut a takk mooy boo àndeek benn leader tey mu dem ci benn dëkk, mu dem ci benn quartier ci Touba, da ngay fekk waa quartier bi yëpp génn. Nga ni ñii moom la ñu àndal. Mais après lendemain ba boo àndaatee keneen mu demaat même quartier, da ngay gis que ni ñi génnoon démb ñoo génnaat. Kon da ngay am yow foofu noonu da ngay am problème, da ngay laaj ñii kan lañ ci àndal. Léeg-léeg day am problème, mais bu fekkoon affaire mbooloo rek moom, kenn ku ne ci ñoom yaa ngi lijjanti say mbooloo, ku ne yaa ngi am ay mbooloo. Mais nag problème bi du mbooloo. Mbooloo mi mën na bari lool, mais problème bi moom ci ñi nga xam si ne ñoo lay voteel. Voilà, waaw.
Jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye ci leeral boobu nga ñu leeral ci campagne bi ak doxin bi. Ndax ñoom ñii campagne ñu ngi leeral seen programme bi nga xam ne ni bu ñu yoree conseil département bi, ni ñu war a yoree conseil département bi, ndax ñoom ñu ngi koy leeral wala classe yi daal mu ëpp wala nu?
Waaw, xam nga conseil départemental bi moom ñi ko soxla bari na. Ñoo ngi classante et tout, mais terewul tamit saa su nekk ñoo ngi proposé askan wi ay programme, ndax dañ ko yàgg nañ ko dégg, mooy ñi nga xam si ni ñoo di politiciens yi, bu ñëwee dinañ xool gox bi lan la manqué, dinañ xam xool gox bi lan lañ yittewoo, xool gox bi lan lañ soxla. Bu ñëwee loolu même bu bokkul seeni programme sax dina leen ko proposer ngir rek ñoom ñu prêt pour voter leen. Léeg-léeg nga di ci dégg ay proposition yu nekk, léeg-léeg nga di ci dégg ay proposition yu nekk, léeg-léeg nga gis ku dem ci benn gox digg leen loo xam ni parfois sax mu xaw a kii. Mais nag ki nga xam si ni dafa bëgg moom, bu nee am naa yéene def nangam, Moom munoo ni munoo koo critiquer, ndax moom dafa am lu muy yóotu daan ni bu ma ci jotee dinaa leen defal nangam ak nangam. Dem nañ ci yenn convoi yu bari, dem nañ ci yenn, dañ ciy cité ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Léeg-léeg dinañ dem ba egg foo xam ni, wala ñu dem ba toll foo xam ni léeg-léeg ñoom ci seen jëmmi bopp, quartier bi nga xam ne ñëw na fa, ñoom ñooy wax loo xam ni defal na leen ko et tout genre yooyu noonu. Mu ni leen nag doon naa leen defal, mais bu ma jotee ci conseil départemental bi, waaw, li ma leen doon defal dinaa ko gën a yokk. Liñ jubloo leeral foofu rek mooy ay nit lañ ñoom ñëpp, ay leader lañ ñoom ñëpp, ñoo bokk terrain bi. Waaye nag kenn ku nekk yaa ngi xool naka nga lan nga mën a proposer askan wi pour rek ñoom ñu voter la. Kenn ku nekk yaa ngi xool noo mën a neexale askan wi, parce que fi mu toll nii nii ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, koo ci bëgg a gis instant bii nii nii yomb na pour nga gis ko. Koo ci bëgg a gis, koo ci bëgg a waxtaanal, koo ci loo ci bëgg, instant bii nii dafa yomb trop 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 par rapport ak avant élection yi di ñëw. Parce que instant bii ñoom ñoo soxla nit ñi. Après bu liy jàllee nag nit ñee leen di soxla. Moment boobu nag lu ñëwagul mënuñu koo juger, mais nag damay xalaat buñ ci àggee bu boobaa mu xaw a compliqué, nga bëgg leen gis moom mu xaw a jafe.
Waaw, léegi tam ñu comme loolu nga wax noonu itam ci nga xam ne nii askan wi yenn saa yi politiciens yi buñ sa jour campagne la ñuy génn ci askan wi, buñ leen soxlaa di leen gis ni leen war a gisee, waaye bu campagne bi jàllee day mel ni pour nga gis leen jafe-jafe lay doon. Ndax askan wi itam ñoom waruñoo yeewu ci côté boobu pour ki ñu sànni seen xob mu nekk koo xam ne nii boo ëllëgee bu campagne bi jeexee ni ñu ko daan gisee noonu lañ koy gisee. Yooyu ban maanaam nooy ñaaxe askan wi ci côté boobu ñuy ràññat ñi ñu war a wooteel?
Waaw, xam nga wàllum vote, muy élection départementale, muy élection législative, muy élection présidentielle, bu mu mën a doon, boo votelee nit ki ngir nit ki de daf ma neex, boo votelee nit ki ngir ñoo bokk tariixa wala ñoo bokk xeet wala waaso, genre yu mel noonu, boo ko votelee rek léeg-léeg erreur mën na ci am. Parce que yu mel noonu da ngay xool ki nga xam ni boo ko falee ci sa gox wala boo ko falee ci sa réew, mën na laa amal njëriñ, mën na la liggéeyal, say doom, say njaboot, say sët yëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Mais bu fekkee tey dañoo ñëw proposer la benn 10 000, benn 20 000 francs, nga jaay sa carte jox ko ko. Yow après élection yi problème mu ndox ñëw, bu nawet ñëwee mbënn maa ngi fi. Léegi nga am problème moment boobu yëpp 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 yëpp, waxuma la politicien, mais jege seen kër sax doo ko mën a def parce que doo leen gis. Wala moment boobu bu ñu fa àggee seen pouvoir sax dootul amuñu pouvoir pour mën la lijjanti ci yenn yi. Léegi kon da ngay xool ki nga xam si ni yow yaay voté, yow yaa yor sa carte. Amul votel kii ndax lii ko non non, ki ngay votel na nga xool ki nga xam si ni moom nga bëgg a votel, mooy ki nga xam si ni moo la amal njëriñ, wala ki nga xam si ni teg na programme bu leer ci ni man kat bu ma jotee conseil départemental bi ak élection yu mu mën a doon, bu ma ci jotee kat man dinaa def lii ak lii, dinaa doxal transparence, maanaam tey lépp loo xam ni fii ma nekk mooy bu dee départemental bi, li fiy ñëw mën na kenn ku nekk dinaa xool, donte ne nag mënee suut a faj soxla yëpp, mënee su ko fajandoo, mais nag kenn ku nekk dinaa ko doxalee noo xam ne ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Mais loolu dafa ëpp njariñ, bokkut ak ki nga xam ne yow mi koy voté sax leer na la ni kii nii mënta gérer sax benn groupe WhatsApp. Léegi yow nga bëgg koo fal ci conseil départemental wala ay élection, ay nga bëgg ko def député wala nga bëgg ko def mairie wala genre yu mel noonu. Léegi bu boobaa day compliqué. Après nag ci ngay amee sérieux problème pour gis ko, wala ngay tout le temps da ngay nekk ci ay ñaxtu di wax di wax diw moo ñu war a defal lii, gisuñu ko, dégguñu ko. Alors que yow yaa tooñ sa bopp, parce que bi nga waree jël sa carte choisir ki nga xam si ni moo lay jëriñ, boobu suwaa woo da ngaa jaayoon sa ngor. Ndax jamono ji maa ngi dégg sax gars yi bare bare naan instant bii nii bari na doomu aadama yoo xam bëy moo leen gën a seer. Ndax instant bi bëy am na yoo xam si ni 35 000, 40 000. Waaye fi mu toll nii nii gars yi ay 10 000, 15 000 nga leen di jox ñu jaay la sa carte, bu jour ba yow la ñuy voté. Léegi sóoraale wuñ li ci ginnaaw, te li ci ginnaaw dafa mata sóoraale. Parce que lu baree baree bari day xew ci ginnaaw, te loolu day durer lool, te bu boobaa di nga soxla ndimbal te ñoom doo leen gis.
Ci wér nag, kàddu yi rafet na, waaye nag dafa mel ni loolu nag askan wi ñu ngi ciy commencé yeewu. Parce que li ma dégg léegi nga expliqué, nga wax léegi ne tey da ngay ñëw ci bërëb fekk fa mbooloo moo xam ne ñii ci opposition bi la ñuy far, suba nga ñëw fa fekk foo xam ne ci pouvoir bi la ñuy far, ci même mbooloo mi accueillir ñooñu ñooy accueillir ñee. Kon dafa mel ni askan wi politiciens yi dañ leen di nax, waaye daa mel ni moment bi itam ñoom ñoo wëlbatiku di nax politiciens yi. Loolu ak daa commencé changer, politique bi daa commencé changer, nu mu fa demee noonu?
Waaw, fi mu toll nii bari na, bari na lool ñu ci yeewu. Ndax xam nañ bu baax a baax politiciens yi ñoom yëguñu ni sax sénégalais yi yeewu nañ. Politiciens yi yëguñu ni sénégalais yi yeewu nañ, parce que ñoom dafa am benn système bu ñu doon dundee, mooy dañoo gëmoon ni ñun amuñu soxla ci askan wi, duñ leen taxaw. Bu ñu élection jegesee nañ lijjanti benn somme, ku nekk ñu jox la saako ceeb, diwlin, genre yu mel noonu. Ñu jàppale ñu faluwaat, après ñu continuer waat ba élection jotaat. Léegi nag dafa dem ba diggante daanaka boo xoolee élection 2018, 2017, 2018, élection 2019 yi.
Boo xoolee bi mu jàllee tey, boo seetloo bu baax a baax, ci ngay gis que ne ndaw ñu baree bari léegi dañoo yeewu, dañoo concentré wu sax ci affaire politique. Xam bu baax a baax système bi nga xam ne ci leen gars yi doon naxee, mooy da ngay ñëw yor sa carte, ñu proposé la benn somme, fexe ba jënd sa carte. Léegi yow après ñu am problème boobu. Léegi nag ndaw ñi dañoo yeewu. Ndaw ñi ni ñu yeewoo mooy léegi xool nañ ak ku mu mën a doon, dañuy xool yow sa programme. Ndax man fi ma dëkk dinaa ci gis sama bopp, wala même bu dul fi ma dëkk sax, maanaam dinaa gis sama bopp, même dinañ gis suñu bopp, gis ni yow yaa ngi liggéey réew mi wala yaa ngi góorgóorlu. Mais nag du doonati dañuy yor suñu carte rek, nga ñëw jox ñu benn 10 000 francs ñu ànd ak yow. Non, non, léegi réew mi doxeetul noonu. Même mag ñi nga xam si ni dañoo, parce que ànd naa ci benn caravane boo xam bi ñu accès maire bi de, benn maire ci fi ñu demoon. Maire bi dafa wax leader bi ni ko ñun kat yàgg nañ ñoo nax, mais instant bii nii nii yeewu nañ. Ni ko léegi dootuñu joxat suñu carte kenn koo xam si nii doo ñu jàppale, doo ñu taxaw. Déjà kon da ngay xam bu baax a baax ci ni léegi sénégalais yi ñoo ngi yeewu ci côté boobu. Léegi nelawatuñ ci côté boobu. Loolu nag wax dëgg Yàlla dafa jot. Dafa jot, mais benn parti bu ndaw boo xam si nii ci Sénégal, lu nga xam si ndax mutul 2 %, bëgg a téye Sénégal, maanaam di ko manipuler nu mu leen neexee. Loolu nag daf fi war a jeex, te instant bii nii nag jeunes yu baree bari yeewu nañ ci côté boobu. Parce que boo seetloo depuis 2019, 2020, 2021 ba instant bi 2022 ñu nekk, seetlu bu baax a baax ndaw ñi léegi niñ concentré woo, maanaam ci wàllum politique, niñ concentré woo ci ni réew mi di doxee. Da ngay gis que ni ndaw ñi léegi yeewu nañ, bokkul ak bu njëkk nga xam ni seen yoon ci liy xew, lijjanti wuñ liy xew, seen yoon moom ñoom dinañ xëy lijjanti seen bopp. Léegi nag ndaw ñi dañoo yeewu, et pourtant ndaw ñu yeewu ñu nekk daal di mën a yor seen réew. Waaye ndaw ñu yeewu ñu ne rek danañ mën a lijjanti seen réew, parce que boo xoolee ci événement mars, ci affaire Sonko Adji Sarr, problème bi bi mu baree ba bare ba Sénégalais yëpp génn, Sonko déclaration bi mu njëkk a def, bokk na ci la mu wax mooy léegi nii réew mi lu neex lu neexul population bi dootu fi am. Des nañ te li doon am bu njëkk bàyyi noonu gouvernement bi seen ay ministre, seen ay député ñuy def lu leen neex. Léegi moom instant bi ndaw ñëpp dañoo prêt pour loolu jeex définitivement ci réew mi. Te loolu bu fi jeexee rek, réew mi coppeeku dana am, te boobaa ku ne di nga ci mën a gis sa bopp.
Ci lu wér, ci lu wér. Loolu moom lu am am solo la, ndax itam sam réew moom buy dox da ngay fexe di xam ni muy doxee, di xam itam dox yi nga koy teg itam, parce que loolu ci am solo. Waaye dem campagne yu waxaloo, joxe sa carte, woote, bu déwénee keneen woowaat la ci gisoo ci résultat itam, loolu daanaka amul solo daal. Waaye nag dafa mel ni li nga wax nii moom mel na ni nit ñi moom ñu ngi commencé concentré ci politique bi. Waaw, léegi nag dafa mel ni dañuy wax ci ñaari opposition bi ak pouvoir bi, daa mel ni ñooy xëccoo. Ndax xëy na ñaari parti lañ koy mën a def sax, mooy opposition pouvoir bi. Dafa mel ni Touba gi ñu bëri ci pouvoir bi ñu ngi ñaxtu ni gars yi amuñu programme. Moom li ñuy wax daal mooy affaire yi ngóor jigéen yeeg duñu wooteel, bu kenn wooteel liste Benno Bokk Yaakaar ndax ngóor jigéen ñi affaire yooyu. Dafa mel ni daal ñoom loolu itam xaw na leen a sonal ñoom pouvoir bi. Lan moo ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, man dama koy faral, dama koy wax gars yu bari, dama li leen dossier bii nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo ko entamé, ñoo ko engagé ba yóbbu ko assemblée. Man bu ma doon gouvernement bi, dossier bi bu ñëwee duñ ci waxagul léegi, dañuy bàyyi ba élection yi jàll, parce que daf leen a mën a yàq lu bëree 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 bëri. Parce que réew mi, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, wàllum góor jigéen moom dañ koo kafewul, reetaan caaxaane wuñ ko ci dara dara, dañ koo caaxaanewul. Léegi dossier bu mel noonu nag dem na ba fi mu toll nii, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly da ciy tooñ gars yi lu bëree bëri, nee na képp koo xam ni votel nga APR yaa dooleel góor jigéen nangam nangam et tout genre yu mel noonu. Boo xoolee slogan boobu noonu dafa mujj dem ba dafa déranger waa APR, parce que xam nañ bu ñoom ñoo la gën a xam loolu lim leen mën a yàqal ci dëkk bi. Parce que ñoom fu ñu jaar mbooloo bu ñu mën a am itam nu mbooloo bi mën a toll, bu fa kenn jaaree wax loolu rek, bu boobaa day compliqué. Léegi nag comme que lancé nañ ko problème bi, Cheikh Abdou parfois sax mu tooñ leen ni leen yéen a tax loi bi jàll parce que ay góor jigéen ngeen nangam nangam genre yu mel noonu. Léegi imaginel ak réew mi fi mu toll ak nit ñi, maanaam niñ contre wàllum góor jigéen. Kon dossier bi man bu fekkoon man dossier bi dañ koy bàyyi ba yii yëpp jàll. Waaw, mais nag terewul nag bu dul loolu itam terewul gars yi ñoo ngi teg ay programme, ñoo ngi wax ay programme yoo xam ne namm nañ ko ci conseil départemental bi. Ñoo ngi wax yeneen yu dul yooyu, mais lii nii moom dina bokk ci luy gàllankoor APR lool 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 fii nii ci Touba ak sax Mbacké ak yenn ci gox-goxaan yu wuuteeg fii. Ndax day mel ni slogan boobu bari na ci opposition bi ñoo xam ne moom la ñuy utiliser woo, te tamit Wax dëgg Yàlla, boo xoolee da doo sax comprendre, parce que ñi nga xam si ne ñoom ñoo annulé projet de loi boobu, ñoom ñoo ko annulé. Parfois da nga naan sax ñii luñ bëgg, et pourtant am na ci ay député, am na ci ñoo xam ay maire lañ seen gox, nangam nangam. Bari na ci ñoo xam ne sax fi mu toll maire yoo xam ne dañoo bokk ci liste député yi nga xam si ne ñoom ñoo neenal projet de loi boobu. Dañoo am problème ci seen commune, parce que waa commune ba nee na leen yéen dootoo leen ñu jiite. Léegi dañuy am problème foofu, parce que nag opposition bi jamono ji pouvoir mënatu koo gérer. Pouvoir li muy am am doole, opposition bi dafa koo jaaxal, parce que opposition bi léegi dafa yaatu. Dafa bari ñoo xam ne àndatuñu ak état. Ñu bëri ñoo xam ni politique guñ sax, mais boo wax ma Sénégal nag dafa naqaree waxe, parce que boo nee Macky Sall yaa baax, ñu ni la moom kat Macky Sall lay liggéeyal. Boo nee Macky Sall baaxul, ñun la opposition nga. Moo tax réew mi naqaree waxee.
Waaye en tant que journaliste boo xam ne da ngay xool li xew ci dëkk bi, di déglu information am, di jaxasoo doomu aadama yi, da nga ci xam lu bëri.
Di nga xam liy xew. Da ngay xam bu baax a baax ak nit ñi naka la ñuy dundee, ak yu bëree bëri fan lañ ci toll. Mais projet de loi bi moom dina bokk ci lu bëree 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 bëri loo xam ni dina leen ko yàqal ci dëkk bi ak yeneen dëkk yu wuuteeg yi, parce que gars yi niñ communication bi ñu ci jël mooy yow boo jëlee sa carte voteel APR, yow yaa dooleel ngóor jigéen fii ci biir dëkk bi. Léegi loolu buñ la ko waxee, yow automatiquement sax xalaat mayu la ngay dem di, parce que dañ lay gagné ci sa bopp. Et pourtant dañ ciy boole ci ni la yow rëcc nañ la, yow mënatoo nekk góor jigéen, mais imagineel sa njaboot bi ci ginnaaw, est-ce que mën nga assurer que ni ñoom dinañ nekk ay góor jigéen wala duñ ko nekk? Léegi problème boobu dañ lay tënk ci sa xel bu foo xam si ne yow mën nga sax bañ a voté ji. Voilà, dañ lay tënk. Communication boobu moom gars yi dañ ko gagné à 100% ci ay gox goxaat yu wute lool. Moo tax projet de loi bii moom xaw na andil problème lool gouvernement bi ci côté ba. Moo tax sax ñoom ñuy génn di démentir naan ñi nga xamante ni ñoo ñuy wax ay góor jigéen nangam nangam te genre yi mel noonu. Mais xam nañ bu baax a baax ci ni xam nañ lim leen yàqal. Moo tax bu fekkoon amul mënul leen kii benn yoon, boo waa duñ ci wax, dañuy bàyyi gars yi rek ñu doxal, mais ñoom duñ ci yëkkati sax seen kàddu.
Waaw, comme noonu nga ko leeral itam ci côté boobu, dañuy dalaat ci beneen point, parce que itam li nga leeral ci wàllu ngóor jigéen yeeg ak gars yi ni koy campagne di ci tooñ pouvoir bi, affaire yooyu. Waaye dafa mel ni ci biir itam opposition bi am na ci ñoo xam ne itam am nañu ay jafe-jafe ànd. Parce que Sonko, boo déggee bi mu fi ñëwee fii ci Mbàkke, am na yenn mairie yoo xam ne nii ñu dañuy investir seen gox, waaye daa mel ni dañoo bëggoon ñu daje. Waaye daa mel ni ñenn ñi ñoo daje, ñenn ñi ñëwuñu. Dafa mel ni tam ñoom itam am na ay réeróo yu am ci biir. Dafa mel ni problème bi fépp la daal.
Waaw, non, fi mu toll nii nii moom, li mel ne mag waxoon nee na gis nga jamono ji ñu toll ànd du yomb. Rawati affaire politique. Affaire politique moom ànd ci du yomb. Léeg-léeg sax di nga gis ñu ànd, mais léeg-léeg ay problème am ci yoo xam ni mooy loolu. Parce que politique dafa con. Parce que yow sa adversaire bu gisee ci yow benn importance, gis ni mën nga ko amal njëriñ, mën na la defal àdduna loo bëgg, mën na la ko xëpp rek pour récupérer la, wala pour andil la problème yow ak ki nga xam si ni yéenay ànd. Bu fekkoon tey ki nga xam si ni mooy Khalifa Sall ak Ousmane Sonko dañoo ànd, léegi ñoom nit ñëpp ñu maandu ci seen ànd, Barthélémy Dias genre yooyu ñu maandu ci seen ànd, seen ànd mën na dem. Mais il faut am ay gars yoo xam dañuy defi pexe pour jéem a maanaam jéem leen a disperser, maanaam taqale leen ñoom ku ne jaar sa yoonu bopp, parce que xam nañ bu baax a baax ci ni mbooloo mooy doole. Ñaari nit ñu ànd bokk bëgg-bëgg ak fu ñu mën a nokk, maanaam pouvoir opposition, fu ñu mën a nekk, buñ boolee xalaat rek dana wuute lool ak benn nit bi jël ay programme, day am différence. Léegi kon mbooloo, politique moom mbooloo moo ko jig. Te tamit bu fekkee sa adversaire bëggul nga am doole, du la may ngeen kii ngeen dajaloo, parce que tamit xam na bu baax a baax ci ni bu ngeen amee doole mën naa am ay jafe-jafe. Moo tax day bëgg balaa affaire yi dem bay tollu fenn mu tas ko, ku ne féete sa côté. Mais terewul moom itam li mu bëgg nga def ko, moom loolu lay wut. Mooy ni mu la bëggee tas, moom noonu la bëggee mbooloo mu ko dooleel pour moom mu gën a taxaw ba mën a jàkkaarloo yow. Mais yow moom du bëgg nga am doole benn yoon. Waaw, moo tax léeg-léeg nag ngay dégg ay problèmes yu bare ba ay rumeurs yuy jóg. Léeg-léeg ngay gis ay nit yuy wax ci diw li nangam nangam, yooyu yëpp loolu moo koy waral. Dañuy bëgg ñiy xàjjaloo. Ñii buñ xàjjaloo itam duñ leen bàyyi de, non non, mais dañuy ñëwaat ci ñenn ci ñoom, xëpp leen aral pour rek pour man leen nekk. Ndax boo xoolee affaire Djibril Ngom, ki nga xam si ni moo nekkoon mandataire bu Yeewu Askan Wi. Waaw, gisoo problème, voilà, bu Matam, problème yi bi mu amee, Bañ dem ba foofu ba moom ñu naa dafa réer, dafa daw, dafa dem fii. Après ñu jékki-jékki gis ay affiche, ay photo yu génn, président recevoir ko. Léegi kon da ngay gis que ne moom ñoom léeg-léeg ñu def ay pexe pour xaajale ñi, mais moom it day récupérer gars yi pour rek gën a am doole, gën a mën a taxaw pour jàmmaarloo ak ñoom. Waaw.
Jërëjëf ci leeral bu waaye dañuy ñëwaat itam ci département bi. Wax département bi, bu ñu ko waxee, Touba ci la bokk. Gis nañ ne benn parti bi moo ko daan gagné, mooy PDS. Bii passé, élection yi passé, réew mi moo ko gagné bu Idriss Seck. Léegi nag boobu PDS bokkut ba tendance bi, ndax jàpp nga ne PDS moom mën naa jëlaat lam daan lam amoon bu njëkk, mën na ko amaat ci élection yi jëm wala?
Waaw. Oh, du yomb. Du yomb pour mu am ko, parce que PDS Touba moom dañu ko bàkke woon. PDS moom maanaam suñu yëf la. Dañ ko bëggoon lool, mag ndaw Touba dañ ko bëggoon. Mais PDS dañoo gëj a def campagne. Te am yeneen leader yu mag maanaam marqué seen empreinte fii ci dëkk bi, muy Touba. Marqué seen empreinte ba nit ñu baree baree bare commencé di leen bàyyi xel, di leen jox bopp. Kon da ngay gis que ni PDS pouvoir mooy wàññeeku ci dëkk bi. Gannaaw bi loolu amee itam, ñu gis yeneen leader yu bokk ci yeneen parti ñëw tamit, ñoom it marqué seen empreinte. Tey ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, boo xoolee moom tey, dama léeg-léeg boo gisee convoi ak nit yi, seede yi ñuy def ci moom, da ngay gis que ni kii nit yi ñoo ngi ko jox bopp. Et pourtant fii nii nit ñemewu fee woon a diirante mbagg ak PDS. Parce que PDS dafa am, mais nag PDS dafa gëj a def benn activité fii ci Touba. Daf fi gëj a def activité politique am fii ci Touba. Wala sax boo amee nit ñi kiiwuñu ko, genre yooyu noonu. Te tamit PDS, damay faral di wax ne léeg-léeg fii nii Touba day mel ni parti Pastef daf ko fi wuutu. Daf ko fi Daf ko fi wuutu.
Gis-gis daal.
Parce que Pastef, boo xoolee affaire après affaire Sonko, Adji Sarr, ci la gën a am ampleur ci dëkk bi. Réew mi yëpp, ñëpp di ko bàyyi xel. Mais bi loolu amee itam, boo gisee dañoo am ay ndaw fii, ñoom itam ñu gaaw mën a combat bi. Lijjanti def ay kii, fexe ba fees ci dëkk bi ba fi mu toll nii. Man ànd naa ci benn convoi, ñu dugg ci benn dëkk bi ñu àggee, booy xamuñu woon kan la, ay xale yu ndaw, mais da ngay dégg ñuy tudd turu Sonko, Sonko, Sonko. Man nga xam ci ni waa ji moom fexe na ba turam moom ku ko xamuti dégg nga ko. Waaw, turam moom wër na réew mi yëpp, ku ko xamuti dégg nga ko. Et pourtant même am na ñu ko fi jiitu, am na ñu ko mag trop ci politique, am na ñu ko ëpp ay moyens, am na ñu ko gën a pare, am na ñu ko ëpp mbooloo. Mais nag fexe na ba turam moom marqué na empreinte am ci dëkk bi. Benn façon marqué boo xam ne dootul effacé wu. Te tamit PDS ñoo war na def concurrent ñoom ak Pastef fii ci dëkk bi. Mais boo xoolee yéen, ñoo ngi gis yeneen parti yoo xam ne daawuñu fi am kii. Ñoo ngi commencé di dugg. Boo xoolee ku mel ni Bokk Gis-Gis, fi mu toll nii moo ngi am doole bu baax a baax ci dëkk bi. PDS moom fi mu toll nii daanaka ay kiyoom léegi ay activité politique, man wax dëgg Yàlla, ay activité politique am ci biir dëkk bi bareetul lool. Te tamit du bare luñ koy dégg daal. Mais boo xoolee ñeneen ñi ci des ñëpp, même bi élection yi amul, da nga leen doon dégg ci rajo yi, di leen dégg ci télé yi, ñuy mëne ay combat, nit yi di leen gis. Parce que nit ki tamit li fi ak moo ngi lay gis rek, mën na la bañ a fàtte. Bu la gëjee gis rek, mën naa tax mu fàtte la.
Waaw, xam nga itam loolu itam dañ ciy dugalaale beneen laaj, mooy Pastef boobu nga tudd, parce que moom itam dafa mel ni Sëñ Fallou Mbacké mi yoroon conseil département bi, moom la tegaat ci kanam pour mu jiite liste bi. Est-ce que ñoom duñu am jafe-jafe bu fekkente ne moom Sëñ Fallou moom deful ay résultats yi war a def ci dëkk bi? Ndax ñoom duñu am jafe-jafe itam pour moom mu wutuwaat boppam ci biir kii bi?
Effectivement dinañ am jafe-jafe, parce que Sëñ Fallou, dëkk bi damay faral di wax ne dëkk bi ñi ko xam bariwul. Moom Sëñ Fallou, bari na ñoo xam ne boo leen laajoon sax xamuñu ko. Te politique doxewul noonu. Politique moom ak lu mën a xew, même boo joxewut tamit, nit ñi nañ lay gis, nit ñi nañ la xam. Am foo xam ne même xamuñu la, mësuñu la gis, mësuñu la, mais sa tur dina agsi ci ñoom. Dafa am ñoo xam si ni lool mooy doxal politique. Mais nag bu fekkee xamuñu la, gisuñu la, ñu dem ba élection yu mel ni jege si rek, nit yi au lieu que ñu ñëw ci yow mi nga xam ne xamuñu la, di douter, di def nii, ki nga xam si ne xam nañ ko, yàgg nañ ko dégg, yàgg nañ ko gis, genre yu mel noonu, ci kooku la ñuy ëpp yaakaar que yow mi nga xam ne mosuñu la gis wala mosuñu la dégg. Et pourtant yàgg na fi, conseil départemental bi yor na ko yàgg, xaw na fi yàgg, def na fi ab diir, mais ay activité politique am moom tamit dafa xaw a néew ci dëkk bi, dafa xaw a néew ci dëkk bi. Mais bu fekkoon ay activité politique am bari na, nit ñi xam ko bu baax a baax, bu boobaa coalition Yewwi Askan Wi moom du am morom fii ci Touba.
Waaye nag coalition bu Yewwi Askan Wi mën Nañu bañ a woote ngir Sëñ Fallou, woote ngir Sonko wala ngir Khalifa Sall wala keneen keneen, parce que dafa mel ni campagne ren bi, ni ma déggee leader yi di ko campagne, dafa mel ni dañ naan diggante Macky Sall ak Sonko ci ñaari coalition yi daal. Dafa mel ni daal ñoom dañoo dépassé, waxutuñ ay candidats yi ñu investir seen gox, waaye dafa mel ni dañ ne rivalité bi moom diggante Sonko la ak Macky Sall. Ndax loolu tam maanaam du tax itam nit ñi woote leen daal?
Waaw, xam nga loolu. Tey par exemple, bu ma dajee ku mel ni Sëñ Fallou, mu ñëw présenté coalition Yewwi Askan Wi, wax ay discours am, ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wala keneen daat fay jaar, ndax ñoom seen campagne da cee bokk. Dañ naa la am na ñoo xam ne ku mel ni Cheikh Abdou moom da ciy jaar, danaa la am na ñoo xam ne dañuy mbubboo PDS, waaye Laye Wade nekku fi, kenn néew fi, seen bopp lañ ne ñoom. Parce que conseil départemental bi Laye Wade soxlawu ko, Karim Wade soxlawu ko. Kon ñoom du PDS lañ fi nekkal. Daan ne am na ñu fi nekkal ni Yewwi Askan Wi lañ fi nekkal, ñoom kenn xamu leen. Ñoom kenn xamu leen. Léegi bu waxee, bu fekkee dafa wax loolu rek ni am na ñu fi nekkal Yewwi Askan Wi mais kenn xamu leen. Alors kon automatiquement ki nga xam si ni da doon xalaat pour voter, xelam day ñëw ci ki nga xam si ni man daal wax dëgg Yàlla, man sama carte bi du ma ko jox ku ma xamul. Waaw, du ma ko jox ku ma xamul. Ñi nga xam si ne xam naa leen wala dégg naa leen, ñooñu laa koy jox. Et pourtant day am ñoo xam si ni dañuy mener le combat. Man bi mbënd mi ñëwee def naa fi nangam, ñenn ci leader yi dañ koy wax. Bi mbënd mi ñëwee maa fi mën, bi Covid bi ñëwee maa fi mën, nangam nangam et tout. Genre yu mel noonu. Mais nit yi itam yeewu nañ, xam nañ bu baax a baax ki leen di defal, comme li ñu waxoon au début rek. Nit ñi léegi yeewu nañ, xam nañ ñi nga xam si ni ñoo leen di jariñ ak ñi nga xam ne waxi kese ak seen bopp ci lañ nekk. Voilà, côté boobu moom nit ñi yeewu nañ ci. Waaye gox bi moom ren moom élection yi moom.
Rivalité bi kay laa lay laaj, rivalité diggante maanaam Sonko ak Adji Sarr. Xam nga Sonko ak Macky Sall. Ndax bu ñu ko waxee mooy ginnaaw am na xew-xew bu fi jàlloon. Kenn ku dina nat sa doole ci élection yi. Mooy ñaari ñooñ. Tey nag coalition, ñaari ay coalition lañ, waaye nag kenn ku ne bëgg nga daal gox goxaan yi nga say membre maam say leader gagné ko. Bu ko defee nga woon sa morom ne man maa la ëpp doole. Ndax itam loolu itam du jouer ci xel nit ñi boo nit ñi fàtte ne candidat yi ñuy fol maanaam pour département bi moo ko waral ak liggéeyal département bi. Boo fàtte lool di fol ngir Sonko wala di fol ngir Macky Sall.
Waaw, xam nga am njaay. Koo gis muy jaay boutique day am lu ñuy wax marketing, mooy li ngay jaay nga def ko ci benn sachet boo xam ni sachet bi ku ko gis même bu lekkul li ci biir sachet bi dana xemmeem sachet bi. Loolu la ñuy wax marketing. Léegi boo xoolee fi mu toll nii, moment bi ñu toll foofu dañ fee toll. Coalition Yewwi Askan Wi dina am dara fii. Dina fi am. Dina am ñu ko voteel. Ñu bare ba am na ñoo xam ni xoolu xamuñu Sëñ Fallu, xamuñu keneen. Mais comme que gëm nañ ni coalition Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko moo ngi ci biir, dañ koy voté. Lijjantiwul leneen lu ciy xew ci ginnaaw bi. Am na ñoo xam nañu Khalifa Sall, xam nañu Barthélémy Dias ñoo ngi ci. Am na ñoo xam booloo bi mu gis ñii booloo ko te mu gëj fee am lool ci wàllum politique, dana leen ci dugal. Ñu votel ko, dana fi am. Mais nag dama ne la doole bi mu doon am tey, par exemple bu fekkoon Yewwi Askan Wi dafa am beneen koo xam ne nit ñi xam nañ ko ci dëkk bi bu baax a baax a baax. Non, bu boobaa amut beneen leader buy taxaw di leen diir mbagg. Duñ ci am moroomu kenn. Mais nag ki fi nekk jàmbaar la, muy Sëñ Fàllu. Mais nag ñu baree baree bare xamuñu ko. Ñu baree baree bare fi mu toll nii da ngay gis sax ay nit léeg-léeg dañ lay laaj mooy kan nangam nangam, genre yu mel noonu. Te wàllum politique dafa doon loo xam ne il faut nga fés di wax ñu di la dégg, di la gis tamit. Ñu de ñaar yi moom boo ko boolee, loo bëgg ci politique ma mën na la ko may, parce que nit yi dinañ la xam tey danañ la ñeme pour dugalante ak dugal, maanaam voter la. Pour ak loo mën a xëccoo mën nañ la ñeme pour voter la. Mais bu fekkee duñ la gis, duñ la dégg moom, ci risque la ñuy dox.
Xam naa tam du ñu kii, parce que ginnaaw ñu ngi ci parti politique itam nañu wax benn candidat boo xam ni daa dugg ci langue gi. Mooy docteur Ablaye Niang, nga xam ne moom itam maam bokk ci benn parti, waaye daa ñëw gis ne war naa mën a yor conseil département bi, ñëw def candidat am. Moom itam ban jàngat nga am ci moom en tant que koo xam ne ni bokk ci benn parti, waaye moom gëm na boppam ñëw samp ndëndam ci élection yi?
Waaw, xam nga loolu ku ne sañ na ko. Élection départementale moom la ñuy def, ci lañ nekk, maanaam fii Touba. Élection locale la, mais départementale bi mu ñëw gis na liste yi am na fi. Bokkul ci benn, ma créer yoonu boppam di ci dox. Loolu moom ku ne sañ nga ko, te ku nekk tamit li nga sañoon loo mën di nekk lu ne sa yëfu bopp lay doon. Mais da koo defee ci benn contexte boo xam ni instant bi dina diviser trop, parce que gars yi dañ ko ëpp doole. Gars yi dañ ko ëpp doole bu dee côté pouvoir APR rek, genre yu mel noonu. Boo xoolee caravane yi, campagne yi, boo xoolee seen convoi rek. Te nit ñi léegi maanaam dañoo matérialiser seen àdduna ba. Maanaam sa convoi bi ñëw, bu say oto néewee sax, bu say oto néewee, sa convoi bi riisul, Am na ñoo xam ne automatiquement dañuy découragé ci yow, mën nañ faa jaare bañ la voter, mën nañ faa jaare bañ la voter. Ñoom amuñu choix ci lii mooy sa programme, lii du sa programme. Non, non, amuñu programme boobu. Mais ñëwal, maanaam ñëwal présenté wu. Voilà, ñëwal présenté wu, oto yi bari, voilà. Ñoom loolu lañ gëm. Nam oto yi bari, genre yu mel noonu nga ñëw. Am na ñoo xam ne mën nañ fa jaare jox la sa carte. Ablaye Dia nag dafa dugg ci benn cercle boo xam ne dina xaw a compliqué ci moom. Donte ne nag mën naa am dara. Ndax ku mel ni APR. Ku mel ni APR tey am na ci yenn gox-goxaat yoo xam ne ñoom moom lu mën a xew moom nit du leen fa gagné. Am na ci yenn léegi bu fekkee Bokk Gis-Gis dafa ñëw dugg, waaw, fu mel ni PDS ñëw dugg, voilà, Yewwi Askan Wi ñëw dugg. Boo xoolee ñeent ñii rek daanaka buñ kiiwee, léeg-léeg day am problème parce que ak liste boo xam ne wala benn parti boo xam ne wala koo xam si ne dafa créer parti boppam boo xam ne nit ñi miinaguñ ko bu baax a baax a baax. Parce que gis nga élection moom dafa baax nga doon ku nit ñi xam wala parti bi ngay présenté nit ñi xam ko bu baax a baax a baax pour mën a mën cee lijjanti. Mais bu dul loolu rek dafay xaw a compliqué trop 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 pour nga mën a lijjanti li nga bëgg a lijjanti. Dina métti ci moom nag, mais nag affaire yi moom, voilà, ma lu ne waaw. Politique moom.
Da ngay analyse waaye kenn mënu ko natt.
Déedéet, yomb na natt parce que comme li ma la wax au début, da ngay ànd ak nit ngeen dem ci benn quartier, nit yëpp génn, mu noppi ba ngeen dem, après nga génn, keneen ñëw fa, nga gis même ñi ko nit yi ko doon teeru ñuy génnaat teeru comme ñi. Kon léeg-léeg da ngay gis que ni doo mën a natt ci ni lii mooy am wala lii mooy am, waaye daal moom dina compliqué ci moom parce que da koo seq ak ñoo xam ne dañ ko, voilà, yàgg nañ ci làng gi. Te même bu dee Bokk Gis-Gis yàgg nañ ko dégg, PDS yàgg nañ ko dégg, APR yàgg nañ ko dégg. Bu dee Yewwi Askan Wi dafa def ay activité fan yi ci ginnaaw avant élection yi ñëw ba ñëpp xam ni dafa fexe ba mener le combat ba nit ñëpp xam Yewwi Askan Wi, xam bu baax a baax leader yi ci fa nekk. Ndax Yewwi Askan Wi damay faral di wax ne xam naa ne ñoom moom ay ndaanaan lañ quoi. Parce que avant élection yi ñëw fexe nañ ba créer fi ay problème, ay polémique, ñii di wax fii, ñii nangam nangam. Fexe bañ jaay tur bi. Jaay nañ tur bi ba fi mu toll nii tur bi lu wax ji bari bari, tur bi xam nañ ko, jaay nañ ko bu baax. Fu ko nit mën a représenté, fu mu mën a doon ci réew mi, dinañ xam bu baax a baax kii nii mën nañ koo jàppe ci nii kii nii Sonko la fi nekkal, kii Khalifa la fi nekkal, genre yu mel noonu. Ñoom moom jaay nañ parti bi avant ñuy toll ak si élection locale yi.
Xam naa duñ jeexal nag ci ñëwuñ ci parti pouvoir bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne Matar Diop moo ko jiite. Ñoom tam seen tànneef boobu dafa mel ni ñoom tam am na ay réeroo ci tànneef gi daal Matar Diop, parce que dafa mel ni dañ naa ñu bëri ci terrain bi dañu naan xamuñ ko, ñii ne c'est Abdou Mbacké Gaynde Fatma nga xam ne dañ ko fay teggi teggi. Am na ñoo xam ne itam loolu neexu leen. Am na ñoo xam itam ñu ngi ci biir waaye bëgguñu liste bi jàll ci biir APR. Am ñoo xam ne dañoo dem sax bàyyi liste bi dem ci beneen liste bokk fa di jàppale liste yooyu. Yow ban jàngat, ndax loolu tam ñoom tam du wàññi seen doole ci élection yi ñëw?
Ankay, dina ko wàññi ndax Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma moo gënoon a moo ëppoon tur. Ñu bëree bëri moom lañ gënoon a xam. Ñu bëri moom lañ gënoon a xam. Boo xoolee daanaka Bokk Gis-Gis, ñi ko jiite daanaka Cheikh Abdou Mbacké, da nga naan Cheikh Abdou Mbacké, bu fekkee PDS tamit ki leen fi nekkal Mbacké la sant. Kon Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mooy bu ñëwoon, maanaam concurrence bi ñoom dinañ xaw a def nii. Waaw, dinañ xaw a def nii. Mais nag politique parti gars yi, comme li ma la wax sànq rek, dafa bari ay sew sew yu ci xew yoo xam ne léeg-léeg da ngay bëgg benn poste, bu ñu la ko joxul nga créer problème. Léeg-léeg nga am jafe-jafe xaalis, bu ñu la joxul nga créer problème. Léeg-léeg nga gis keneen proposé lu ëpp li la ñuy proposé, nga créer problème pour dem feneen. Yu bëree bëri da ciy am. Mais bu fekkoon Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma moom ak lu mën a xew, léeg-léeg nag doo xam seen biir lan mooy xew ba tax léeg-léeg échange yi ñuy def ñu di ko amal. Waaye daal ak lu mënoon a xew, moom mu nekkoon fi moo doon ëpp avantage keneen kooku fi mën a nekkal. Ndax APR, nit ki léeg-léeg mu bëgg parti, mais du parti bi la bëgg, ki jiite parti bi la bëgg. Waaw, léeg-léeg nga gis nit koo xam si nii dañu man pare naa pour voter Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi taxu koo jóg de, Ousmane Sonko la bëgg. Dafa am koo xam si nii bu nee APR lay voter, APR lijjantiwul kan mooy def li kan, non, non, moom Macky Sall la bëgg. Voilà, léegi loolu da ciy am. Léegi nag Cheikh Abdou Lahad dafa amoon ñu baree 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 bare ñu toppoon ci ginnaawam ñoo xam dañ koy bàyyi xel. Tey jii nii nii imaginer ñooñu. Tey jii nii nii fan la ñuy voter? Ñu ci baree bari boo moytuwul ñu def contre. Ñu contre pouvoir. Te loolu tamit ay erreur la yoo xam ne léeg-léeg mën naa am, mën naa tax kii faible. Bu fekkoon nag dañoo indi koo xam ne jàpp nañ ni moo ëpp pouvoir Cheikh Abdou Lahad, bu boobaa mën nañoo xaw ni sax Mën naa indi tuuti problème, mais du bari, parce que kii ñu fi andi tey moo ëpp pouvoir. Lu fi Cheikh Abdou Lahad doon def, mën naa andi lu ko doublé. Mën naa bu boobaa mën na problème mën naa bañ a am. Mais kii nii dañuy xalaat nit ñi, boo xoolee nit ñi moom bañ kiiwee Cheikh Abdou Lahad rek, ñu baree baree bare ci lañ commencé di décourager. Ñu baree bari jëlatuñ ci benn décision, ñu baree bari waxatuñ ci. Waaye affaire politique moom ak jamono jii ñu toll, mën na changer côté bu nekk, mën na changer côté bu nekk, parce que gars yi dañuy xool rek seen dañuy yaakaar, di xalaat, di def seen ay calcul politique. Lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee mën na leen may ndam rek, loolu ñoom pare nañ pour def ko. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ni da leen di xañ ndam itam, moom pare nañ pour def loolu. Moo tax élection yi xaw a compliqué, moo tax mu xaw a compliqué trop ci gars yi, waaw.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Sekhawgui TV. Comme ni leen ko waxee rek ci départ bi, ñuy def plateau spécial bu jëm ci campagne bi nga xam ne ñu ngi ci dernier virage bi. Fii ak dimanche ci dañuy def élection yi nga xam ne daanaka li ci des bëreetut. Léegi kàddu gu mujj gi ak ban soññee ngay defaat ci électeurs yi, ni ñu war a comportement, parce que élection yi itam dafa mel ni liñ ci gën a bëgg mooy nga dem wooteel ki ngay woote, dem tëdd sa kër xaar résultat yi. Ko ka nga xam ne nag jongante la, sa mbër mën naa daan, sa mbir mën nañ koo daan, waaye nag bu lépp ñu am nañ ko def ci discipline ak yar. Yow lan ngay gën a soññee ci loolu ci électeurs yi?
Waaw, ku nekk xam ne rek bañ a, comme ni ma ko waxee au début, kenn bañ a voté ngir askan, kenn bañ a woote ngir tariixa, kenn bañ a woote ngir kii nangam nangam. Xool ki nga xam si ni yaakaar nga ni moo la mën a jëriñ ci sa gox, nga voteel ko. Bu boobaa mu amal la njëriñ, amal njëriñ itam say mbokk. Ba itam bu ñu demee ba tollu ci jour voté yi tamit, képp koo xam ni rang nga ñëw sa rang nga agsi, ñu xool sa pièce fi nga war a voté, nga dugg voteel ki ngay voteel, dellu sa kër sans problème. Mën na bañ a am problème. Mais nag bu fekkee dañ ni kii dafa voté, kii dafa def lii, bu boobaa mën na andi ay erreur yoo xam ni mën na indi ay jaxasoo yoo xam ni mën na indi ay jafe-jafe yu méttee métti ci dëkk bi. Te tamit loolu na ko nit yi éviter, parce que maa ngi koy tiit bu baax a baax, ndax démb xuma barki démb maa ngi dégg Barthélémy Dias muy wax lu mel noonu, di wax ay programme yoo xam ne gars yi ñoo ngi koy programmé bëgg a sàcc élection yi nangam nangam. Te nee na képp koo xam ne bëgg nga ci maanaam njuuj njaaj benn votant dong, bu boobaa moom mën naa indi jafe-jafe, te boobaa moom duñ leen ci bàyyi ci noonu. Léegi kon boobaa da ngay gis ni affaire yi mën na compliqué. Mais ñi nga xam si ne ñoo waral mbir mi, mooy ñi nga xam si ñoo war a voté ji. Boo xëyee jëlal sa pièce nga dem rang, bu sa rang accès nga xool yaa war a voté, nga joxe sa pièce, ñu xool ba xam yow fii nga war a voté. Bu fekkee bu waroo faa voté, sans problème, demal nga xool fi nga war a voté, nga dem nga voté sa leader te nga ñibbi si toog xaar résultat yi. Lu résultat yi nag, lu ne mën na ci am, lu ne mën na cee xew, surprise mën na cee am. Waaw, mën na affaire yi mën na changer dem ci dem, maanaam contrevent mën naa am, mën naa am. Mais daal lu ci mën a xew, ñu xam ne maam ñun ñëpp ay sénégalais lañ, kenn ku nekk bëgg a defar moo la tax a jóg. Ñu bañ cee indi benn fitna, bañ cee yee benn fitna. Te tamit bu boobaa ñun rek lay doon, parce que bu boobaa itam lu ñu yàq wala lu loo xam ne andi na ci ay jafe-jafe, bu boobaa ñun ñooy subiraat conséquences yooyu nga xam ne daf fi am. Kon daal lu ci mën a xew, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, voilà.
Jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye Golb, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñuy consultant bu am solo ci campagne bi. Yaakaar naa fépp wër nga ko ci biir gox bi, gox goxaat yi, di xool candidat yeeg seeni campagne bi ak ni muy doxee ak yooyu. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, gis nañ taxawaay bi nga taxaw itam ci site bii di Sekhawgui TV, ndax yow yaakaar naa liñ doon séntu ci yow gis nañ ko ci yow. Di la ñaan Yàlla may la wér ak fan gudd boo mën a yeggale liggéey bi. Gis nañ itam xam-xam bi, wax dëgg Yàlla rafet na trop ci gis na analyse bi itam, ku ko siifu da nga xam ne li ngay wax itam lu dund la, loo xam la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant suñu mbokki internet yi nga xam ne itam ñu ngi ñuy suivre ci Touba Sekhawgui TV, di leen wax ne nii lañ ko defee rek ba jour élection ya, incha Allah di ngeen mën a am itam résultat yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.